Séntu woon ci moom am, ndax Imam Saxiir dafa xëy bés gént ci guddi gi, Yàlla wan ko Alaaji Malik mu tedd mi. Alaaji Malik tiim ab téere di jàng, Imam Saxiir ñëw, mu jël loxoom teg ko ci benn baat, ne ko: "Est-ce que man nga ma i'raabal baat bi?" I'raab mooy analyser baat bi. Imam Saxiir ne ko: "Buñ ko bindee woon neneen dey, ma man koo i'raab, waaye niñ ko bindee du làkku arab moo tax." Alaaji Malik ne ko: "Est-ce que xam nga ne baat bi mooy ndey turu Yàlla yépp?" Daal di tëjaat téere bi, ne moom Maam Babacar Sy mi taxaw tiim Alaaji Malik, xëcc mu ba Imam Saxiir mu xool ko, mu ne ko: "Est-ce que xam nga ni góor gi Yàlla rek boo xam xam-xamam?" Imam Saxiir xëy nee na tàgguwuma sama baay, jubali ci waawan, dem dajeeg ba am Maam Babacar, nettali ko géntam gi. Nee na ba ma demee, yére ba ma ko gisee ci gént ca gént ga, moom laa gis mu sol tiim téere ba. Moo wax ko gént li, mu ne ma noonu rek la demee. Kon la rek a tàmbali. Bés mu woo Mansour doom ja, woo Cheikh Tidiane doom ja, ne leen: "Xam ngeen loo xew? Góorgóorlu leen ci xam-xam. Boo leen góorgóorluwul ci xam-xam day, bis dina ñëw lépp lu leen réer ci xam-xam, ngóor si ngeen koy laaj." Loolu nag Yàlla mu dina ko def ci moom. Moom Mouhamadou Saxiir doon na wax naan: "Teeloon naa xam ni kuy mën a way lay doon, teeloon naa xam ni kuy mën a taalif lay doon, ndax gént googu." Waaye Imam Saxiir, nday jukkooy xam rek nekkul woon ci moom, dafa amoon ak njàmbaar, te yaakaar naa yéen ñëpp war ngeen a xam ni Imam Saxiir jàmbaar la woon. Njàmbaaram li ci doy mooy moo njëkk a taxaw ci jumaa xutba ci wolof ci Sénégal ba mu daj. Ñu naan déet, dem na Maroc ñëw soppi diine ji, taxul mu dellu ginnaaw. Sel ilimaan bu ñu fal mu ne ñii samay naayib du ñu bokk ak man tariixa.
Dëgg la.
Am ñu comprendre kalaame ko xalifa ba. Xalifa ba ci mandoom mu oolu Imam Saxiir, oolu njaboot yi, kene ko: "Saxiir, looy wax ci lii ñu la wax?" Mu ne leen: "Ki ma fal de jàngal na ma lenn ci xam-xam, jàngal naa ko lenn ci xam-xam, julliñ naa ci ginnaawam, xam naa xarañam. Suñu insisté, ma bàyyi leen ak seen jàkk." Wax jeem ko. Mais li ma intéressé du loolu. Li ma intéressé, góor googu may wax mooy Oustaz Ndiaga Ndiaye mu baax. Li gën a yéeme mooy nga gis Oustaz Ndiaga mu xaddamu Cheikh El Hadj Malick julli ci jàkk ji ma jàkkaar lool na laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ni kala waa laay ñu waxee. Ana lan moo gën a frappant loolu ci fraternité mbokk ay jullit? Waaye yemul foofu. Oustaz Ndiaga bi muy génn àdduna, xam nga ban mébét la génne àdduna? Tuddee doom Imam Saxiir. Bàyyi na soxnaam mu tollu diggante, mu dénk rakam ja bàyyi ngeen ne ko bu amee doom nañ ko tuddee Imam Saxiir. Doom ñu doon góor, ñu war ko tuddee Imam Saxiir. Magam ñëw fa tuddee Oustaz Ndiaga tur wi, comme ni koy faral di defe. Mu gis ko ci ay nelaw, mu ne ko: "Dénk naa la nga sàggan ba li ma la dénk amul. Lenn nag laa lay wax, deuxième chance mooy yow sa soxna dina tollu diggante te góor lay doon, te bu juddoo nañ ko tuddee Imam Saxiir. Nekk nag benn secteur laay wax, mooy du dem maternité. Ki koy dimbali pour mu am doom ci sa kër la koy fekk. Bis ñëw, jigéen ñëw fa amoon soxla, ndeke sage-femme la, dajeeg soxna say matu, mu juddu doon góor, mu tuddee ko Imam Mouhamadou Saxiir. Lii mooy njàmbaaru Imam Saxiir ak li mu jur ci mbokkoo. Waaye Imam Saxiir ku fegu la woon. Fegoom doy na ci daawul lekk bi mu nekkee ndaw lu mu xamul fu mu jógee. Waaye Imam Saxiir ku maandu la woon, ku maandu la woon. Maandu gi may wax nag mooy équilibre. Imam Saxiir ñëpp xamoon na ni ku bëgg wéet la, dëgg wala dëgg? Waaye bëgguma wéet moom Imam Saxiir taxul woon mu sàggane ak ci njabootam. Imam Saxiir ñëpp a xamoon na ni ku dëddu woon àdduna la, waaye tere wu ko woon a liggéey, terewu ko woon a faggu, terewu ko woon a wut lu mu lee njabootam. Defe naa kon ku am exemplarité la, kun mën a roy la ci ndey jikko yi. Waaye nag li doy waar mooy ndeke nga ràññeeku ci ndey jikko yi, am jikko yu baax yépp, Taxul a mucc. Sañul nga gën fee baax, gën fee fegu, gën fee jàmbaare, ëpp fi xam-xam, taxul a mucc. Serigne Cheikh Libaas Ñang day wax ni bari xam-xam taxul mën a dem siraatam ndox la bés ba nu jëm fi fii wane yoon wi moo mat a xam tafarlu ca la mu santaane.
Bari xam-xam taxul mën a dem.
Waaw waaw.
Siraatam ndox la bés ba nu jëm. Ki fi wane yoon wi moo taxawaa tafarlu ca la mu santaane.
Waay waay, bari bu xam-xam
taxul mën a dem.
Bi fi wane yoon
wi moo
Jërëjëf. Mu ne may ma, may ma, may ma, may ma, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Nan des ci bari xam-xam.
Bari xam-xam.
Nee na taxul mën a dem. Libaas Ñang nee na nga am xam-xam, maandu, jëfe xam-xam ya, am lixlaas ak zuudu sax doyul. Nee na yoonu mucc wi dafa am maître bu fa taxaw, yor drapeau bi, kuy jàll ci barkeem ngay jàlle. Xam nga nu mu tudd? Seydina Imamullahi Seydina Muhammad.